Sëriñ Modou Moustapha mi nga xam ne.
Dañuy bëgg di lim li mu def ci yoon wi.
Dañuy bëgg di lim li mu def ci yoon wi.
Waaye mëneesu ko.
Waaye nee na li mu def ci yoon wi kenn mënu koo lim, mëneesu ko.
Dañ ciy tudd ay yëf rek.
Dañ ciy tudd ay yëf rek.
Waaye kenn mënut a lim li fi sëñ Modou.
Waaye kenn mënut a lim li fi sëñ Modou Moustapha def.
Jumaa ji ci Touba rek.
Jumaa ji ci Touba rek.
Nga xam ne bi muy def fondation bi.
Nga xam ne bi muy def fondation bi.
Boobu Touba matul 100.
Booba Touba motul 100 kër.
Te kër yi fa ne boobu ay néegi ñax la.
100 kër.
Kër yi fa ne di ay néegi ñax.
Te kër yi fa ne di ay néegi ñax.
Nga def fi fondation bu toll nii.
Nga def fi fondation bu toll nii.
Kooku de ku ne xam na ne.
Kooko day ku ne xam na ne.
Xam na lu ñëwagul.
Xam na lu ñëwagul.
Ba fii nu toll.
Ba fii nu toll.
Lu Touba mën a rëy.
Lu Touba mën a rëy.
Jumaa ji mat ko jumaa.
Jumaa ji mat ko jumaa.
Lu fi mën a yokku.
Lu fi mën a yokku.
Jumaa ji mat ko jumaa.
Jumaa ji mat ko jumaa.
Loolu.
Loolu.
Loolu rek.
Loolu rek.
Mënee su ta wax dayo bi.
Loolu mu ne su ta wax dayo bi.
Soxna si nag.
Soxna si nag.
Naka jekk.
Naka jekk.
Ni mu mel.
Nii mu mel.
Yàllaa ko def.
Yàllaa ko def.
Cër bi nga xam ne moom la am.
Cër bi nga xam ne moom la soxna si am.
Yàllaa ko def.
Yàllaa ko def.
Melo wi nga xam ne moom la meloo.
Melaw wi nga xam ne moom la melowoo.
Yàllaa ko defal.
Yàllaa ko ko defal.
Ca Njaaréem.
Ca Njaaréem.
Ba ci Touba.
Ba ci Touba.
Lu baax lu ne.
Lu baax lu ne.
Cër bu ne.
Cër bu ne.
Am na ko fi.
Am na ko fi.
Noo ngi
Ngi ñaan mu yàgg fi bu baax. Te mu ànd ak wér. Bu baax a baax a baax a baax.
Am nañ ci moom yaakaar.
Am nañ ci moom yaakaar.
Sàkk ci moom ñaan
Di sàkk ci moom ñaan itam. Ci bis bii.
Xam nañ ne lu mu fi ñaan.
Xam nañ ne luñ fi ñaan. Lu mu fi ñaan moom mii. Yàlla dana ko def. Xam nañ loolu bu baax. Kon nag soxna sëriñ bi ne nga ñaanal nu bu baax.
Moom kay na ñaan, delloo naa ko ñaan. Delloo naa ko ñaan, dina ñaan, bu ñaanee rek baax na. Dénk naa ko.
Waaw.
Aajo soxna nit ñëpp.
Soxna si nee na dénk na la ñaan gi tey.
Yàlla musal leen ci tawet yeeg yëpp, jeexal ko tey, jeexal ko.
Ndigal la de.
Waaw, sëriñ bi nee na ndigal la.
Sëñ Abdou Aziz Senior dañoo daje Thiès.
Nee na sëñ Abdou Aziz Senior dañoo daje Thiès.
Ci inauguration station Alaaji Demba.
Nee na dañoo daje Thiès ci inauguration station Demba Ka yi Thiès.
Ñu def ko benn canapé, benn fauteuil.
Nee na benn fauteuil bu gudd lañ fa teg.
Ne bu ma ñëwee maag moom ñu toog.
Lool ñu jublu ci bu ñëwee moom mii mook sëñ Abdou Aziz Senior ñu toog ci.
Bu ñëwee nag.
Bi sëñ Abdou Aziz Al Ibnu ñëwee nag.
Nanguwuma cee toog.
Sëriñ bi ne nanguwuma cee toog.
Mu wax, ma wax wax.
Ma wax wax.
Mu ne toogal rek.
Mu ne ma toogal rek.
Ma insisté.
Ma insisté.
Mu ne ma toogal, ndigal la.
Mu ne ma toogal, ndigal la.
Te yéen murit.
Yéen murit.
Xame nañ leen ndigal.
Xame nañ leen ndigal.
Kon.
Kon.
Lii ndigal la.
Kon nag lii ma soxna si def la muy ñaanal wala ndigal la. Ndigal la. Danaa ko def nag kon. Na ñëpp tàllal.
Nangu leen ñaan.
Na ñëpp tàllal fas liñ bëgg te wax amin waaw.
Ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ak sëñ Modou Moustapha ak sëñ
Amin. Amin.
Jataayu Mbàkke, Yàlla bég na ci, yonent bi bég na ci, sëñ Bamba bég na ci, sëñ Modou Moustapha Mbàkke bég na ci, sëñ Fallou bég na ci. Ndax ñun ñii ñëpp Mbàkke yéen lañu yaakaar. Te toogaay bii ku ne xam ne dafa rafet lool te neex te set guy. Ndax sëñ Modou Moustapha ngi nii, sëñ Fallou ngi nii Mbàkke. Ngeen ànd ko ci bis bii nga xam ne bii ki la sëñ Bamba seen maam doon gisee ak Yàlla suñu borom ko bu ko yëpp ci àjjana. Ba ñu wax ci loo xam ne wax ju ko fenn. Nee nañ bis bii ku fi fanaan seeram aramal na safara.
Alhamdulilah rabbil alamin.
Te it nag baayam def lu rëy, mooy matal aw sasam. La ko sëñ Bamba santoon, ni ko Moustapha, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko fexeel ba bu ma fi jógee ba gisatuñ ma, nañ ma yóbbu Touba, te bu ma teg tubaab teg bët. Mu matal ko sëkk. Waaye nag ma tàmbali sama jumaa ji, mu tàmbali ko. Waaye nag nag may ufal njaboot gii. Kenn jooyul bàyyi. Sëñ Modou Moustapha Mbàkke sa baay téye xale yi, téye njaboot gi, téye leen ba kenn ku ne bëgg. Waaye ku ne xam ne li tax ba jataay bi rafet te neex mooy ku ne xamoon dafa xamoon diggam diggante sëñ Modou Moustapha Mbàkke ak sëñ Fallu. Kon Mbàkke su ngeen ko doxalee.
Nee na diggante boobu sëñ bi doxal na ko, sëñ Abdou Karim doxal na ko.
Nee na doxal na ko baax a baax Mbàkke. Siwo baa ngi nii Mbàkke. Mbàkke, siwo baa ngi nii Mbàkke.
Yàlla na ci Yàlla def tawfiq.
Amin Mbàkke. Amin, amin, amin. Amin, amin Mbàkke. Amin, amin, amin.
Wax soxna si ne ko dañoo ñëw ci bis bi di siyaare si.
Soxna si, sëriñ bi nee na daa ñëwoon ci bis bi di siyaare si.
Ngir jëmmi Yàlla, yonent bi, Sëñ Tuubaa, Sëñ Modou Moustapha.
Ngir jë
Bëgg publicité, ngeen bëgg annonce avant première, ngeen am cant, bëgg mu siiw, màggal, jàppale ni Ndiaye Pro, barab bii di barabu communication, di ngeen si ànd ak Xaadim Ndiaye. Bu ngeen amee lu ngeen di liggéeylu, bu ngeen amee avisé, communiqué, bëgg ko jàllale, bu ngeen amee publicité, bu ngeen amee ngénte, cant, ngeen bëgg montage bu rafet boole kook filmé bu mucc ayib, lépp lu ngeen def comme prestation jëm si wàllu audiovisuel, contacte leen Xaadim Ndiaye, borom Ndiaye Pro. Mi ngi si route de Belel, jàkkaarloog boulangerie Gaynde Fatma. Woote leen gaaw si 77 325 68 20, 77 325 68 20. Boo bëggee liggéey bu xarañ, liggéey bu tegu si temps, am talibi, gaaw, efficace, contactel Xaadim Ndiaye, da ngay am la nga bëgg si liggéey bu set wecc.